Mais également Pape Magna mi ngi ñëw, Baye Modou jógee Bambilor ci kanam tuuti mi ngi ñëw. Mais également ki nga xam ne ba léegi ñu bëri bu ñu wootee ñu ngi koy nuyu, di ko remercier, di ko féliciter. Mu nekk coach yàgg football. Gars yi boo ko gisee foog ne Yor école football.
yor école football.
Ah, tey jii ñu koy dalal, monsieur le maire bu Guédiawaye. Ñu ngi lay nuyu, El Hadj Ahmed Aïdara.
Maa ngi lay fay.
Mais voilà.
Le philosophe.
Le philosophe Tafa. Merci, félicitations à vous également.
Jig nga Guédiawaye de.
Bësal ko, xam naa ne.
Ma ne nuyu naa Moustapha ak monsieur le maire Mambay ak sama rakk ji Mamadou Fofana. Waaw, mi ngi nii, doomu ndeyu Cheikhou Kouyaté.
Cheikh Kouyaté.
Waaw, en tout cas daal vraiment réew mi moom sa waay boo bëggee dégg dëgg. Démb bi ñuy seetaan may wax sama xarit yi, ma ne leen égyptiens yi nag ñu ñàkk xel lañ.
Ndeysaan.
Huit étoiles.
Lañ doon yootu.
Juróom-ñetti coupe. Ñun benn bëgguñu të. Ñoom ñoo waroon ñëw sax nañu garaawul quoi, nañ ko yombal. Xam nga. Mais égyptiens yi.
Mais ñu dara démb.
Man ci li ma fàttaliku ci football, musuma gis équipe bu leen dominer nii.
C'est vrai.
Parce que même match bi ni mu jeexee nekkul réalité wu match bi. Réalité wu match bi moo doon ñu dóor leen ci terrain Soit 3-1 wala 3-0.
bi.
Loolu moom moo nekkoon réalité wu match bi démb. Parce que Sénégal dañ doon wax ne contre Burkina Faso le football, football bu toog, football boo xam ne football bu convaincant. Convaincre nit ñi. Mais ce qu'ils ont fait hier face au Pharaon, Sénégal Danemark wala Sénégal Suède laa gëj a gis. Peut-être bi ñu raté penalty bi nag benn instant Sadio Mané, affaire bi xawoon na ne ci bopp bi.
Xawoon na ko déstabiliser.
Mais par contre yeneen 10 acteurs yi, gardien bi ak ñeneen ñëpp, équipe nationale, affaire bi nekkul woon, c'est toogul woon. Philosophe baa ngi, xam naa sa waay dina ci philosophie après. En tout cas daal, félicitations. Jaajëfal sénégalais yi. Parce que nag gars yi boo xoolee ci réseaux sociaux yëpp, vraiment ils ont soutenu l'équipe.
Oui.
Waaw, Sénégal da nga doon gis dafa mën a teel a découragé, teel a bàyyi. Mais bi yoon daal affaire bi lâché wuñ ba pare te tamit nag dafa jot daal, xam nga affaire bi pola sax fola du diine, waaye day dem ba ci yàgg sax nag xaw a nekk nag mbiru dëgg nag. Gis nga làmb yi nga gis nii, léeg-léeg da ngay gis benn boroom kër goo xam ne da lay leer ne lii du farata, mais da ngay mujj làqatu di ñaan. Ndax mbër ma dëkk ca koñ ba bu daanoo say doom di jooy bañ a reer. Yow da ngay dem ba da ca bokk. Te mu leer na la sax lii nekkul diine. Mbir mi nag noonu la mujj mel. Suñu benn mag nekk suñu kilifa, nekk suñu xarit. Waaw, Chérif Ibrahima Aïdara ak Tijani bu amoo. Waaw, maa ngi koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko baaluwaat ak encore une fois. Di ko waxaat tamit mu baal ñëpp ak encore une fois. Waaw, gis nañ daal kàddoom.
Lu am solo.
Gis nañ kàddoom. Benn kilifa dane ko bu dee da nga am ñoo xam ne da nga leen a mere, door ñu fatwa 20 at. Waaye Chérif, 20 at yi mat na. Football bi du sax farata, du sunna, du dara. Waaye daal jéggal ñu. Dégg loolu.
Oui.
Ma ne ko Chérif, loo ñu wax ñun gis nañ ko. Yow neel baale nga rek. Même bu dee gañee nañoo gañewul, neel baale nga. 20 at yaa ngi ñuy wax dara ñu koy gis. Waa neel baale nga. Mu ne jéggale naa. Du noonu. Ah, te nag loolu tam moo war nag.
Moo am solo sax.
Nee na ma mi ngi mel ni ba nga jëlee coupe ba yàggal tàppe.
Waaw, Malick Sy, xam nga man sportif laa.
Waaw.
Ci football.
École football loolu.
Ci football laay yëngu. Man diplôme d'initiateur dama ko def, waroon a continuer pour am troisième degré ak ñoom it seen comme Aliou Cissé. Métier mi ak bëggam xaalis tax ma continuer ne ci rajo bi rek bañ a kii. Mais man gars yi dañuy taxaw samp rek.
Nga xam.
Ma ne ñii mënuñu fexe tey ba duñ jël. Mais égyptiens yi ni ñu def démb ba encaissé wuñ, man xaw na maa jaaxal. Ba pare Aliou Cissé démb dafa ñëw contraire li mu doon def la def démb. Aliou Cissé dafa xaw a niroo Peter Schnittger. Entraîneur allemand bi remplacé woon ñoom Amsatou Fall. Du ma gañe mais doo ma gañe. Moo tax boo gisee footballam di gën a défensif. Mais démb gis nga bi mu dugalee ñoom Bamba Dieng.
Dama ne Aliou Cissé tey dafa décidé. Xam na ne moo mën égyptiens yi. Day dugal tey par force. Reculé wul benn yoon te Égypte tamit nag man daal xam naa ne ni mu def ba gagné yeneen gars yi jaaxal na ma. Saboté wu ma leen.
Mais démb mais ñu daal tamit de.
Non.
Mais ñoom xam nga seen bloc défensif. Dañoo am repli de bloc bu doy waar.
Démb foofu lañ doon joué.
Ak bloc médian, ak bloc médian bi ñuy def.
Xam nga ñoom.
Ak bloc médian bi ñuy def. Ak repli défensif bi ñuy def dafa amoon solo.
Moussa Ba. Égyptiens yi ñooy italien wu africain yi.
Oui.
Seen football dafa mu bëri tapale. Soo déggee ma ne dafa bëri tapale wàllum tricherie. Ñoom équipe bu nekk ak ni ñuy footballé ak yow. Dañuy jàppe.
Jàng la.
Di tapale. Gis nga bu ñu la recevoir nga am contre attaque di ñëw seen camp, ramasseurs yi dañuy jël bal bi sànni ko ci biir terrain bi. Déggoo ma de. Ramasseurs yi seen bopp mooy pays bu gën a naqaree footballé. Sooy ñëw seen camp contre attaque, seen ramasseurs yi dañuy jël bal sànni ko ci biir terrain bi. Xam nga ñaari ballon arbitre day arrêté.
Day arrêté.
Ñoom boo fa demee ci nii ak ci nee dañ lay gagné. Bu ñu dajeeg yow tam comme italien yi dañuy jàppee di xëcce di la mbëkk. Heureusement que démb booy.
C'était mature.
Ah.
Oui. Maturité dëgg na.
Oui, ba pare li ma jaaxal ci égyptiens yi mooy seen 120 minutes yooyu ñu football. Waaw, feeñul si ñoom.
Ah mais football daa weesu loolu léegi. Temps de récupération professionnellement parlant moom.
Léegi nag daal ah ñu wax daal alhamdulilahi rabbil alamin. Mosu fee ñëw daal ñëw na fi.
Ñëw na fi.
Nañ sant borom bi gërëm tam autorité yi nag. Autorité yi nga xam ne mettre nañ condition yu baax équipe bi, en commençant par le président de la République.
5 milliards nañ def.
Xam nga li ma la ba parce que équipe nationale aussi yàgg na fee dem di footballer ak ay maillot tooy. Fóot solaat. Waaw.
Au moins
Équipe nationale yàgg na fee dem. Xale yi daggal seen bopp ay billets ba pare. Ñu ne leen duñ leen remboursé. Ñoom El Hadj Diouf ñu football nañ ko. Souleymane Sané jënd na fi ay jeux maillot pour gars yi am lu ñu sol. Kon bu àdduna di dox di dox di dox ba ñu daje ak ay autorités yoo xam ne danañ ca def la war, parce que football ay conditions la. Man mii di wax ak yow de, bi may gagné nawetaan, xam nga ñaata laa dépensé? Ci li financier bi bind bi ñuy âgé, 14 millions.
Xam naa ci
Pour ngay gagné nawetaan.
Nawetaan dong te bañ gagné, xam nga ñaata la ñuy dox?
Ñaata?
200 000.
Si 14 millions.
Waaw, mais gañ bi moo amoon solo laa gañ.
Surtout victoire bi.
Non.
Ndam bi, coupe bi.
Loo ko jëndee jar na ko.
Jar na ko Victoire.
Ndam.
Laa yéen élection yi ñi nga xam ne dañoo wanteeroon seen bopp ba jeexal tak tak biñ ne wiiw ñoo gagné wuy ma luñ ca defoon ak blessure yi ak oto yàqu yëpp dañ koo fàtte.
Dañ koo fàtte.
Moo tax mooy moo ndam nag lu ko waay jëndee jar na ko te autorité yi nag def nañ ca.
Li leen war.
Waaw, li tax ñu jël Waaw.
Li doon xaar ci ñoom.
Kilifa gi nag laa dégg ne day dagg tukkeem bi ñëw na fexe ba bu mu ko
Nee day ñëw, nee na 13h day ñëw ci kanam tuuti El Hadj léegi. En tant que foofa Bàyyi jàmm foofa nag en tant que xam nga sànq en tant que sportif.
Dina ko récupération politique.
En tant que sportif.
Na fexe ba bu mu ko politiser.
Mais El Hadj, El Hadj.
Ñun ñëpp a ko bokk.
El Hadj, en tant que maire.
Bu ko politiser waaye yeewi itam politiser ko.
Waaw, en tant que maire.
Ñoo yeewi nit ñi gaynde yeewi. Maa ngi toog nag di xaar ba Macky ñëw ba ko def récupération politique. Man sax récupéré naa démb di.
Moo tax foofu laa doon ñëw. Démb en tant que maire da nga may fan zone, nit ñi ñëw nañu et puis démb gis nga.